Ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk ak seen i tuut ak tuuti ñeneen, ñu boole ko liggéey mbedd mi ba nga xamante ne nii la mel tey jii. Ndaxte balaa muy mel nii, camions yi dañu ko yàqaloon. Tuyau yu bëri dañ ñu tojal tuyau yu bëri, tuyau ONAS, tuyau SDE, dammal nañu fi ay poteau lampe. Ñu xam ne kat lii mënul wëy niñ fi dawee. Bu ngeen ñëwoon fi ab altine wala ab talaata, da ngeen di yéemu. Jural ñu fi ay poussière yoo xamante ne da ngeen gis rek li ci biti, waaye la ca biir kër ya moo raw. Rax ci dolli, borom asthme yi seen asthme gën naa métti. Yeneen feebar yoo xamante ne feebar xëtër ñu ngi di feeñ, te loolu yëpp amul benn mesure d'accompagnement boo xamante ne nguur gi jël na ko wala jëloon na ko pour gunge déviation bi nga xam ne moom la ñu def bi ñuy tabax TER bi. Bi yoon daañu wàññiwaat yi nu mu teeti entrée ak sortie boulevard yi ba nga xamante ne benn camion dootu fi jaar. Poussière bi dafa doy, rëng-rëng gi dafa doy. Dañoo bëgg a sàmm sunu wërgu-yaram, sunu wërgu-yaramu njaboot ak sunu wërgu-yaram bépp doxandéem boo xamante ne di nga ñëw fekk ñu fi.